Slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness.
Waaw, dal leen Jàmm ci xibaar yi. Pape Gueye, international sénégalais bi nga xam ne ma ngay see fay sa Marseille te amoon problème ak Watford ci semaine yee ñu jàll, te Watford defoon bindoon recours ci wàllu côté signature bi, amoon problème ba Watford bind FIFA pour FIFA suspendre Pape Gueye ak Olympique de Marseille. Waaye tey dañoo gis sànq information bi nga xam ne moo wàccaat si ngoon, mooy waa TAS, tribunal arbitrage bi nga xamee moom mooy arbitré wàllu lépp lu xam ne daal FIFA tëral na ko wala daan bu la munta daan bu yow boo si d'accord da ngay bind foofu recours. Léegi nag gis nañ ni information bi TAS génne mooy Pape Gueye suspendre bi dindi nañ ko. Waaw, dindi nañ ko pour l'instant. Kon ñu ngi am yaakaar ne Pape Gueye dina mën a bokk ci gaynde yi nga xam ne dinañ see fee sa CAN 2021 ca Cameroun. Di leen dox daje ci yeneen xibaar yi, incha Allah.